Baye Cheikh Touré, ñu yàggoon taxaw di xeex bi, ñu génn fekk ñu leen fi. Yàlla xara leen àjjana yu firdawsi. Di leen nuyu, di leen nuyuwaat une fois de plus. Di leen nuyuwaat une fois de plus, waa Sénégal, waa Afrique, waa Europe, waa Asie, àdduna bu wërngal këpp, ak képp ku jàppoon pour justice, pour la libération de Serigne Fallou. Di nuyu yéen ñii waa presse bi, sonal ngeen ci trop. Lu ñu naan peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ja. Di leen sant bu baax parce que sonn ngeen ci mbir mi. Depuis 2020 ba léegi yéen a ngi daw ci benn mbir jusqu'à 2025. Kon boog aw ma seen gërëm. Lu ñu fi indi mooy maanaam point de presse. Serigne Fallou Fall génn leeral Sénégalais yi ak waa àdduna bi këpp, waa diaspora, la moo waral ñu téye Fallou, ci am ban anam lañ ko téewee, ak nekk ni Serigne Fallou Fall ci kaso yi ba nuñ koy bàyyee, ak yan projet la Serigne Fallou Fall war a jël en avant. Mu nekk loo xamante ne dañ ko war a leeral pour waa àdduna bi yëpp jot si. Ginnaaw bu ñu leen dalalee nag, ñu ngi am contentement bu rëy parce que lii c'était un défi du jamais vu, kenn mësu ko gis ci histoire Sénégal. Comme li may wax mbay rek, un Sénégalais lambda occupé wul benn poste ci réew mi, amee nii ampleur, parce que dañ naan ñun lii du nii, du ñun quoi, yàlla la. Dëgg la, erreur amoon na, ñu jiñ ñu viol, mais ba ñu jiñee viol, jéego ñuy jot a def, dem nañ ba police, lu ñuy wax police Yëmbal ASECNA, en face lycée El Hadj Ibrahima Diop, parce que man fa laa doon jàngee. Def nañu plainte contre ki ñu jiñoon viol en 2019, mais jamono di dox, ñu retiré waat suñu plainte parce que discussion de famille. Ba 2020 mbir bi ñëwaat, ñu sol suñu dàll dem ba police Yëmbal fu ñu bindee woon plainte bi, même adjudant, elle s'appelait adjudant Diatta, bindaat plainte encore. Ñu convoqué ñu, ñu toog mag daam bi ku ma indi kaso, ñu dema ko ñëw, di dema ko ñëw, di dema ko ñëw, jusqu'à maanaam ñu toog maag moom, ñu def confrontation. C'était le même adjudant, elle s'appelait adjudant Diatta, jigéen la woon. Par la suite si la ñu posé ay questions yoo xam ne ay questions yu banal, dama ne non, attends, ñu ngi sànq jeunesse Sénégal, ay questions yu banal, ba pare xëcc xale bi ne xale du fen. Looloo ñu indi fii nii tey jii nii. Ba ñuy def garde à vue, man dama jàppoon ni sax adjudant bi dafa ma naan demal ñibbi, comme que problème de famille la, réglé nañ ko. Mais dafa ma doon def garde à vue, si la profité ensuite di woo samay collègues ñu ma doon liggéeyal ak samay xarit, ne leen gars yi téye nañ ma. Ba loolu amee ci ngoon maa bi ay 17 heures, si la commissaire police Yëmbal bi ñëw taxaw jàkkaarloo mu en face, mu ne yow yaay Serigne Fallou Fall? Ma ne ko waaw. Mu ne socc bee la yàqal. Ma ree quoi. Mu ne looy ree? Ma ne ko li nga wax moo xoromu rek, socc. Mu ne ma dagal sa ñooru tubay. Jour maa ngi sol yére olof fii laa fil, ma dagg sama ñooru tubay, seede yàlla, si laa dugg ci biir violon bi. Loolu noonu moo ngi doonoon bisum àjjuma, du nga mus a fàtte. Ba ñu duggee ci violon bi, c'est la première fois ñu xam luy violon, parce que ñun police musuñu arrêté suñu àdduna, ñoo ngi soog a xam violon. Ñu dugg ak gëm ak muñ. Benn moment sax xawoon nañ jaxasoo, parce que ñun ay bañkat lañ, as gor boo ko tegee tuuma rey nga ko. Ba tax na yàlla moo xam lu ci xaru, parce que jour boobu bu xaru daganoon éliminé naa sama bopp bu yàgg, mais maa ngi ànd ak ngëm à chaque fois, xam ne suñu borom moo ma teg lii. Léegi bañ nekkee ci violon bi àjjuma, léegi samedi jot, Gars yi di def ay démarches pour retirer waat plainte bi. Dimanche jot, gars yi di def ay démarches pour retirer waat plainte bi. Gars yi ne procureur jot na ci ba lundi incha Allah si la ñu déféré tribunalu Guédiawaye. Léegi ba ñu déféré, procureur bi jour boobu ñëwul woon. Après gars yi def ñu retour au parquet. Retour au parquet mooy da ngay dellu ci police Guédiawaye bi, pas police bi nga njëkkoon jàpp, soog a delluwaat. Léegi ci mardi bi la ñu delluwaat. Léegi ba ñu delluwaatee, boobu procureur kii moo fi nekkoon, Bamba. Waaw, Bamba moo nekkoon juge d'instruction bi, nekkuloon procureur. Bamba Waali moo nekkoon juge d'instruction. Léegi ba ñu entendre, ñu expliqué wax, greffier baa ngi toog à côté di bind. Léegi par la suite ba ma pare, man sama xel fàtt na si benn instant sax ba waa ji Bamba Waali na ma: dama lay may LP, mais dama lay bañ a bàyyi nga dem ci kër gi joteeg femme bi. Ma ne ko non, non, man maa mag loolu, parce que man sama yoon laa topp. Li may wax nii moo am, te man duma koy fen, parce que keroog yomal xiyaam am na. Après par la si la waxee greffier bi, greffier bi ne ko pourtant l'enfant elle a avoué. Mu ne ma ah, mu ne ma demal. Ma ne ko fan laa jëm? Boobu xaw ma sax fan laa jëm. Mu ne ma demal, après nañ la woowaat. Ma dem. Par la sama jëkkëru mag bi moom ne Fall lan la ñuy wax? Ma ne ko kii ne ma dem. Si laa dem, benn pénitencier moom ne à côté moo ñu doon taxal ay menottes. Mu ne ma yow korog nga, mais xaw ma luy korog quoi. Xam nga loo musul xam moom xamoo ko. Si la ñu taxale ay menottes, daal ñuy yóbbu 100 mètres. Mu nekk sama première guddi, mu nekkoon lu métti, lu tiis, mais dañuy sant Yàlla rek. Jamono di dox, jamono di dox, parce que xamuñu woon fu ñu féete. En fait ñun dañoo jàppoon ni dañuy woo vite fait quoi, parce que xamoo. Mais au fur et à mesure di ngay gën a dem, ngay gën di temps yi mu ngi tombé période Covid en 2020, le 17 mars 2020 moo ngi tombé période Covid. Xam nga gars yi di ci dox. Si la par la suite si la commencé am information ci kaso bi, di laajte, di laajte. Après moom maa doon mujjee jox gars yi chemin sax bu ñu war a jaar pour mën a gisante ak juge d'instruction bi, boo ko Serigne Fallou Fall ci problème dossier bi. Ma nekk si kaso bi pendant un an 5 mois. Le 6 juillet 2021 c'est lañ ma woowee enquête. Bañ ma woowee enquête, j'étais tellement content parce que dama ne dañ may bàyyi, defuma dara, defuma dara, je suis confiant en moi-même. Léegi ba ma demee boobu, après si lañ changé juge d'instruction bi, indi Maxa Bari, moo mujjee ñëw. Maxa Bari ba ma entendre, greffier bi bind affaire, ma waxaat la même chose, mu ne ma demal. Ba ma demee, ma toog 2 mois, 3 mois, gisuma résultat. Ma ne affaire yaa ngi gën a empiré. Parce que laa toog gis comme ñi ma fa njëkkoon fekk ci kaso bi, am na ay anciens comptes yu ma fa fekkoon, ñu def fi 5 ans, 6 ans, 7 ans, 4 ans. Ma ne dafa mel ni chemin bii laa jëm de, mais garaaw, yëfu góor Yàlla la. Boo geesoo sa ginnaaw doo gis benn jigéen bu takk sër, yëfu góor la. May muñ, may muñ natt bi, di muñ matt bi jusqu'à ma xool 2024. 2024 si laa jot notification. Ma taxaw le 3 décembre 2024 tribunalu grande instance bu Pikine. Ba ma fa taxawee, par la suite baat ak tontu maag juge yeeg ak procureur bi. D'ailleurs même sax procureur bi xas na ma fa, ne ma juge bi: regardez-moi comment ce gars il est violent, ndax ni ma doon waxee. Mais dëgg boo ko yoree doo tiit, nañu waxante dëgg, parce que dëgg la Yàlla bëgg. Man lu may wax ragaluma ko, fu ma nekkoon ba léegi maa ngi fa. Regardez comment ce gars il est violent, regardez comment le gars il parle. Xam nga ñu ne tekki rek, parce que bañoon nañu wax ji jaxasoo quoi, ñu def tekki rek. Yaa ngi dégg, xas nañu, traité nañu sax affaire sauvage, ndeysaan. Ñu boole lu ñu neex ak lu ñu naqari, dëxañu nekk suñu chemin rek ba procès bi jeex. Juge bi laaj ndàmpaay femme bi, femme bi ne ko awma lu may ndàmpaay parce que lii ay ndëpp ndëppal la. Si laa xamee ne man dañ may tëj. Mais ba ma xamee ne dañ may tëj, man ay njort 5 ans, ay 7 ans, 6 ans, doon ko defuma dara nag. Loolu laa doon njort quoi, parce que tribunal Pikine dañoo sévère. Le 7 décembre 2025, le 7 janvier 2025, renvoi délibéré bi génn. Le 7 janvier 2025, renvoi délibéré bi génn. Tribunal Pikine, tribunal Pikine doo dem jëli résultat bi, da ngay woote parquet criminel. Jour boobu on était frustré, mu ngi mel ni ngay jëli résultat bac rek wala BFEM examen.
Ñoo ngi sol benn jàllaabe bu weex. Suñu waa néeg bi yëpp joxoon ma confiance ne Fall da ngay ñibbi, defoo dara, Fall da ngay ñibbi, defoo dara. Mais j'étais frustré, bëgg a xam fu ma féetee rek. Si laa dem am appel am, ma jël ticket dem télécentre, woote sama benn copain bu ñuy wax Mamadou Meng. Ba ma ko wootee, ma ne ko: "Waaw, saa waay, naka mu si loo ne jàmm sant copain, naka mu nu mu demee foofu?" Si laa dégg ay jooy foofu. Saa ne: "Eh, affaire bi c'est compliqué de." Te kooku policier la de, maa ngi moom ñooy ànd de. Mu ne: "C'est compliqué." Ma ne ko: "Compliqué ban compliqué? Waxal, peu importe lu mu ni mel, on assume." Si laa dégg ay jooy si suuf, ndeysaan. Mu ne ma 15 ans. Ma ne ko: "15 lan?" Def mu def ma ay ree quoi, parce que viol 15 ans, man musuma ko gis quoi si histoire Sénégal. Ma ree, ma ne: "15 ans." Ma ne: "Ah, 15 ans." Ma ne: "Affaire, est-ce que xoolaat ngeen affaire yi?" Mu ne: "15 ans." Gars yi photo nañ ko ba kii ko sax, avocat yi sant appel la ñuy wax affaire yooyu. Tonton Kéba ñu ngi dem pour dugal appel affaire yooyu. Ma ne jërëjëfe Yàlla sunu bam, jërëjëfe ba Yàlla sunu bam, muy ñetti yoon. Sant Yàlla, tey laa gën a jaamu Yàlla, tey laa gën a yokk lu ma doon def. Ñun ay jaamu Yàlla lañ, dañuy nangu nattu. Si saa si benn charge déchargé na si sama bopp. Si laa waat sama beneen copain Doudou, mu waxaat ma la même chose. Léegi ba may génn si télécentre bi, daje naa samay copain, ñoo ma doon xaar. Ma ne leen: "Ah kat, gars yi 15 ans lañ ma wax de." Man ma 15 gars am dafa muyee, dafa taxaw di ma xool. Ki ma xool après mu ngi may commencé ñeewantal. Si saa si si laa demee sama néeg, ndeysaan, am benn paa bu baax bu ma doon toogal chaque fois, ñoo doon toog, moo ma doon jàppale ci lu bëri ci liggéey néeg bi. Si laa ko waxee 15 ans lañ ma tëj. Saa yi dafa découragé. Waa néeg bi kenn, waa jour boobu kenn nekkul, gars yi bëri dañoo teel a tëdd ndax nu ma meloon ci néeg bi, parce que néeg bi employé laa fa woon, man maa doon diriger wàllum xaalis yeeg luy dugg. Détenu bu ñëwee, ma laaj la noo tudd, sa tur, sa mandat dépôt, xam nga, enregistré sa xaalis. Bu ñëwee, man maa lay woo diw ak yu bëree bëri yoo xamante ne maa ko doon yoroon ci néeg bi. Léegi ba loolu amee 15 ans yi, jamono di dox, si la sama benn frère ñëwee visite, Duudu, si la toog ak man ne ma: "Saay, affaire yi métti na trop, mais gars yi dañ ko bëgg médiatiser." Ma ne ko: "Non booy, bu leen ko médiatiser, parce que man ba may génn ci police Yeumbeul bi, dama leen saay lii jaru mu ngeen koy médiatiser." Mu ne la saay lii cas bi dafa critique. Si laa xam wax ni kii lu mu wax ni dëgg la, parce que bu ñu néewal doole, boo yuuxu kenn du la dégg, te ba ñu yuuxoo ñëpp dégg nañu, yéen presse bi yéen a si jàpp. Léegi noonu affaire yi di am ampleur, boobu demaguñu convoi camp pénal, affaire yi di am ampleur noonu. Benn jour dimanche ñu génn su nekk, comme que ñun des fois dañuy doxantu, chef bi tijjul ñu ay midi, une heure yooyu, ñu génn doxantu. Si la benn garde woowee, xam nga, ne ma: "Serigne Fallou, kaay." Ma ñëw, mu ne ma: "Kii du sa copain, kii du yow?" Ma xool photo boobu, fàtte woon naa ko sax, mooy bu may solee casquette bu rouge bi ak t-shirt bu blanc bi, photo bu gën a fës. Ma ne ko: "Kii man la kay." Mu ne ma: "Kii sa sœur bi la?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kii sa frère bi la?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Saa ay temps yëpp yaa nekk ci réseau yi." Ma ne ko: "Ah, kon mbir mi àgg na foofu." Mu ne ma: "Waaw, mais gars yi ñu sa ginnaaw de." En tant que garde mu wax ma loolu, du benn garde, du ñaari garde. Sëñ Fallou, kenn xamee loolu sa comportement, parce que dem na benn moment sama diggante ma ak garde yi kersa da see dox, parce que nit ki am na foo koy toll, moom foofu la lay yemale. Léegi si laa demee nekk ay reer jàpp ma, ma toog, si laa toog waxtaan ak sama suñu chef de chambre bi, mu ne: "Bàyyi lii day jeex de." Mu ngi foofu ba léegi, di leen ñaanal ñoom, Yàlla na Yàlla gaaw teggil nattu bi.
Ban chambre?
Chambre 30. Léegi de ce fait, par la suite jamono di dox ba 17 janvier 2025, gars yi woo ñu convoi, jour àjjuma la woon, mais ci samedi bi le 18 la ñu àgg camp pénal. Léegi ba ñu àggee camp pénal, xam nga camp pénal boo fa duggee, gars yi dañuy fouillé say bagage, xam nga, xool ba xam yoroo indice. Te ba ñu garde di fouillé, xam nga, di xool, te tamit dañ lay laajaale saa ñaata lañ la tëj ak noo tudd, sa mandat dépôt. Léegi ba ma waxee sama tur, wax sama mandat dépôt, wax luñ ma tëj, luñ la toppee, garde bi ne: "Non, non, loolu mënul nekk." Mu ne: "Xanaa nga rey nit?" Ma ne ko: "Non, non, rey ma nit." Mu ne: "Non, non, loolu mu nekk." Ma ne ko: "Saa yaa demoon tribunal wala maa demoon tribunal? Man mi la wax 15 ans kay am na, wala boo ko gëmul nga xool ci TikTok bi." Après garde bi su la commencé anière reculer nank si man, si la commencé làq moroomu garde bi ay séeréer, xam nga, commencé relance, commencé waxtaan ak moom normal nag. Mu ne: "Dara, Yàlla baax na." Dugg ma dugg ba noonu ba noonu. Par la suite si la gars yi dugalee appel, parce que buñ la tëjee 15 jours lañ la may pour nga dugal appel. 15 jours yooyu bu jàllee doo mën a dugal ci appel. Ci biir 15 jours yooyu, suñu papa Kéba ñu koy gërëm bu baax a baax, comme Mbaye nu mu ko waxee, ak suñu yaay Fadiane Niass ak Mame Ndiaye Sama ak sénégalais yi ñu si jot a jàpp di sot dossier bi, parce que appel yombul. Parce que ba gars yi dugalee appel, appel yombul, parce que am na ay perpètes yu mu fa fekk, ay 15 ans, ay 10 ans yu mu fa fekk, ñoo xamante ne ba léegi gars yi woowu ñu leen appel. Jamono di dox, ma dugal appel en janvier.
10 janvier.
Léegi ba appel bi jàllee, gars yi di ci topp, di ci topp, di ci topp, di ci topp. Un beau jour lañ jékki-jékki rek woo ma ne ma: Serigne Fall Fall, da ngay dem tribunal. Maag ñaari gars, kenn ki ñoo bokkoon nekk. Léegi jour boobu ba ma demee tribunal, gars dañoo présenté rek. Ba ñu présenté, parce que war na ba ñu dugalee appel ak léegi war na def ay 5 mois wala ay 6 mois yooyu ba appel bi génn, parce que appel yombul. Am na ay perpètes yoo xam ne dañoo dugal appel def fa ay 12 ans. Man ku ma àndaloon 12 ans la fa def ba appelam du génn, moo ngi dawal 12 ans. Te bañ ko tëjee il y a 4 ans xaw ma 5 ans, ba muy dawal 12 ans la appelam génn. Am na ñoo xam ne 10 ans lañ leen tëj, seen appel sax mujjul génn, dañ ko tëdd ba mu jeex sama kanam ma koy gis. Ñu ne saa waay santal Yàlla bu baax. Après si lañ demee présentation, ñu ne la nangam sangam ngay taxaw. Ba ñëwee ci nangam sangam bi, suñu plaignante bi ñëwul ak ay kii am nu mu tudd, Ak ay témoin am.
Témoin.
Ñu renvoyé procès bi. Jamono di jox, ñu jàppaat ko ci beneen mois, parce que un mois ba un mois la ñuy jàpp procès appel bu juge deful congé. Léegi beneen mois bi ñëw, xam nga ma amoon problème mu juge, problème mu greffier, grève des greffiers. Waaw, problème grève des greffiers, ñu renvoyé procès bi ba beneen yoon boo xamante ne greffier yi teewuñu woon. Moo lay war ni mbirum suñu borom dafa yéeme. Bañ jàpp ko le 27, le 27 bi passé. Ba nga ko jàppee le 27 bi passé, am na ñu doon dem ci mercredi 27, mercredi la tombeel ci mardi bi, am na ñu doon dem tribunal, dañ leen renvoyé. Mais ci mercredi benn gendarme lañ jël comme assistant. Moo lay wan ni mbirum suñu borom dafa yéeme. Si laa demee jour ba, man rek maa ci taxaw, yeneen ñaañu dañ leen renvoyé. Si laa taxawee wax samay dëgg comme d'habitude nu mu ko daan waxee rek. Xam nga di solliciter tamit samay avocat, six avocats, maître El Hadj Diouf, maître Ndiogou Ndiaye mu ci toppoon depuis 2020 ba léegi, maître Aïssata Ba, maître Khady Sène, maître Mbaye, maître Ndiogou Ndiaye, xam nga, maître Aboubacry Baro, nekk ay avocats yi jàmbaar yoo xamante ne depuis sama procès ba léegi, appel bi amee ba léegi, dañ ma accompagner. Ñu gagné procès bi dignement ci ay kàddu, parce que wax bu feebaree nopp yi koy déglu war a wér. Yàlla nee na borom xel yi laay waxal. Bañ na ko ba procureur ba mu jëlee kàddu, sama xol dafa seet, xam ni carrément ni fii dara amu fi. Da leen dëgg mooy njëkk mooy mujj, libéré, acquitté leen Serigne Fallou Fall. Mais jour boobu juge bi, comme ampleur bi ak cool yi bëri na, mënu ma woon bàyyi sur le sang. Man loolu laa jàppoon. Léegi par la suite c'est le renvoi dossier bi, c'est le renvoi dossier bi moo am renvoi délibéré. C'est le 27 bii passé si la génne, ñu acquitté ñu carrément, ñu acquitté ma carrément. Ba tax na jour boobu ba may ñibbiwaat camp pénal, affaire bi ko dafa mel ni comme genre fête, ñëpp kontaan, parce que camp pénal 15 chambres rek ñoo fa nekk, 15 chambres yu mag. Avant maa ñibbi, damaa dugg néeg bu nekk. Daanaka mbir mi sas la rek, comme coow lu muy bëri bëri nekkul lu ñu sabal, dañoo dab suñu yoon. Ba tax na dañuy nangu ni carrément ne lii mission bu ñu war a def la. Dugg néeg bu nekk, gërëm la, remercier la, jaar chambre chambre, gars yi kontaan ci trop ci taxawaay bi. Dëgg la, kuy jooy mënut a nax kuy jooy, mais am nañ xolub muñ boo xamante ne mën nañu toog ak wax ak man di ma exposer seeni problème. Mu nekkoon loo xamante ne lu ma méttitlu ci ay tooñ, ay nit ñu tooñ. Maa gën a néewle sax mën naa wax, mais am na ay borom 20 ans, 15 ans ñun tooñ, bàyyi leen foofu. Mu ci mbirum viol, balaa kenn di jiiñ na ci viol au Sénégal, nañ ko càmbaraat, xoolaat bu baax dossier bi, parce que mbirum viol dafa sensible, parce que lu la ci mën a fekk après, yow doo mën a daw recul. Yow mi dugal nit ki, yow doo mën a daw recul, parce que yow da nga naan ki nga yóbbu na dugg rek, mais après lu ko ci fekk bul comprendre. 5 ans, 10 ans de kaso, kaso benn fan rek dafa métti, saxamtuma nga toog fa 5 ans, 6 mois. Ma fekk fay góor Yàlla ñu koy dund ak muñ ak dignité. Kon loolu rek sant Yàlla la. Ba tax na may sonjiwaat suñu gouvernement bi, ñu gën a xoolaat ci cadre viol au Sénégal, ñuy jëlee nit ki di ko dugal ci kaso ci enquête yi banal. Ñu xoolaat bu baax a baax balaa ñoo yóbbati nit kaso, Nañu am preuve yu palpable, preuve yu concret yu leer ni carrément ni kii def na wala deful. Parce que déjà rek instruction pour nga dem fa rek dafa yàgg, di nga ko def ay at boo amul sens, ay 2 ans, 3 ans, 4 ans instruction rek moo ñu càmbar sa dossier, xool ba xam yow yow la wala yow. Suñu justice dafa yéex trop. Beneen point bu may indiwaat mooy maanaam mooy ci jeunes yi, ñu gën a gëm seen bopp. Peu importe situation bi lu mu métti métti métti, ñu gën a gëm seen bopp. Parce que man fi ma egg fii, dama jàpp ni gëm sama bopp la ak gëm Yàlla, natt bi ma Yàlla teg, loolu la rek. Gën a fonk seeni waajur, parce que àdduna amul solo, lépp loo fi gis day jeex, muy xaalis, muy lépp lu munti doon, ay village rafet day jeex. Moo tax lépp looy def rek nay rafet, ndaxte ëllëg nettali baa tax. Ba tax na dañuy gas suñu tànk tubéy, pare nañ pour xeex incha Allah, maag samay frère, ñoom Ëmma, ñoom professeur Faye ak ñeneen ak ñeneen, wàllum viol au Sénégal wala wàllum injustice, képp koo xam ne dañ lay jàpp néew wala doole, tëj la ci kaso bi, ñun pare nañ pour xeex ak pour loolu. Te loolu noonu dinañ ci indi ay leeral ci ay yeneen i fànn incha Allah ci kàttan suñu borom. Di leen remercier waa Sénégal, di remercier waa diaspora bi, di remercier Asie, Europe, Afrique ak képp koo xamante ne maanaam taxaw na ngir jàppale Serigne Fallou Fall, di ko ñaanal mu ci zaahir, mu ci baatin. Di gërëm surtout suñu sëriñ Sëñ Abdou Karim, bañ fa demalee dalal ñu ci lu rafet, ñu koy sant di ko gërëm ci ñaan yu ñu jot a defal ak ñoo xamante ne dañu doon ñaanal te xamuñu leen. Di remercier waa Sénégal, di remercier sama gox mu di Yëmbal, Mbedd Fass, waa Kër Massar, Malika Boune, di remercier mbër yu si jot a jàpp, di remercier bàjjenu gox yi, di remercier maire koñ bi, samay jarbaat, samay raq, di remercier waa Sénégal gi yëpp daal. Di leen wax ni Serigne Fallou Fall am na contentement. Yéen waa presse bi tamit, ngàcce ngalaama, aw ma seen fay, parce que mbir mu yegsee fii yéen la. Di leen wax macha Allah, alhamdulilah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Non, ñu dañoo waaw, léegi déglu leen ma, taxawal, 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 génn rek. Buñ mayee kenn, buñ mayee kenn, keneen dina ñaan te doo ko mën a may. Xaar rek moom, xaar yow du génn fi rek, génn fi rek, yow non, yow na génn fi rek moom. Waaw, léegi xaar ma wax. Waaw, déglu leen man ma wax. Waaw, doo déglu man ma wax.
Ay journaliste lañ, yàgg nañ xeex ci xeex bi, yéen a ko wax.
Waaw, noppi la yow, noppi la. Waa léegi déglu ma wax, dama lay laaj lan lañ wax.
Conférence de presse.
Non, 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 dama laa laaj yow, ma yow journaliste nga, dama laa laaj lan lañ wax.
Conférence de presse.
Point de presse lañ wax.
Lan mooy point de presse?
Point de presse daa am question.
Lan mooy point de presse? Déclaration de presse point de presse.
Waaw, mais
Waaw.
Da koy envoyé. Ñu ay journaliste lañ, ñu ko. Point de presse da ngay am question. Ba ñu posé question.
Waaw, demal, dina ñëw la. Waaw, bàyyi mu wax.
Waaw, demal, xaaral, ñoo ngi jégalu si.